Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Cheikh Mouhamad al Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayadahu wa tawalla moo woo Sëriñ Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom ci boppam, wax ak moom. Sëriñ Bachiru woo sëñ Mamor ak man ak ñi nu àndal, wax ma ca la ko sëriñ bi wax. Loolu la leen bëgg a jottali. Sëriñ bi nee na moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu jaaree ci làmmiñu sëriñ Bachiru, mi ngi leen di nuyu te di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam, di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Souhaïbou ak bokkam yi mu àndal yépp, di ko ñaan mu tegal ko ko ci loxol Sëriñ Hamzatu moom Cheikh Souhaïbou, di leen xamal ne ñun ñëpp xam nañ li ko téq, li ko téye. Jàmm la nag, ndax ci ay at ci ginnaaw daana jóg moom ci boppam ñëw ànd ko ak yéen, waaye xatuk jamono nag ak yan bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim yan, loola rekk la. Rekk wu ma ko nag, waaye nee na loola daal mooy gàllankoor bi, te gàllankooru jàmm rekk la. Li wolof di wax nag nee na moo ko ci dal. Wolof nee na bu ak daay tàkkee nga gis njanaaw yépp jóg ba mu des bàqaar, am na lu ko téye. Nee na yónnee na, waaye xelam mi ngi fi. La ko dale ci waajtaay wa ba fii nu toog dara ump ko ci. Li daloon ab daan nag mooy dal Cheikh Mouhamadou Mountakha saa bu yónnee ci lu baax, rawatina lii. Ki jiitu wax na ko léegi. Dànn mooy ab jamkat da ko defoon liggéey ba yàgg mënatu ko, waaye nag xel ma ak xol ba dara yeesu ca ba mu koy man. Mu tëdd guddi dégg kor kor ci ginnaaw këram, mu ne nañ nemmi ko ba xam lu mu bañu ko nemmi ko, ndekete naaxub naat la bu mat sëkk. Mu laaj yam daan jëfandikoo, kenn ci njaboot gi ne ko waxal li nga ci bëgg rek ñu def ko ci. Mu ne xam naa ne li ma ci bëgg man ngeen ko, waaye nag daan bu toll ni moom diir ba mu sob ko mu sànni ab sox ci biir naaxu naat yu ca ëpp na la siim ya ca des di pët bëgg a jóg. Nee na yukk yukk yi jëm ca foofu kenn mënu faa wutu kenn. Loolu moo dal sëriñ bi ci jotaayu ren bii. Mi ngi ñaan nag bu ñu koy defati Yàlla mën loo ko mu ñëw fekke ko na mu ko daan fekkee, jottali leen ngërëmi boppam ak canti boppam ci làmmiñu boppam sell wa. Moom nag Xam na bu baax a baax, nee na li dox digganteem ak Sëriñ Hamza. Nee na fu mu dem te ci misaal, bu demoon barab xamu fa kenn, xamu fenn fu mu fay laaj, fu ñu ko ne fa la Sëriñ Hamza nekk, du laaj lu fa nekk, day dugg rek fekk ko fa. Xam na jàmm rek fay nekk. Te nee na yan bi ko Yàlla yan jaarale ko ci yoxoy murit yi, ñu di ko xoole Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ku amaloon Borom Tuubaa bor, sañ na laa taxawal ne la fayal. Ku Borom Tuubaa ameel borit, sañ nga ko xëy suba teel wala nga gont ko ne ko fay ma. Nee na loolu yëg na ko bu baax a baax a baax, te nangu na ko it. Moo tax fépp fu ñuy wootee te mu jëm ci lu baax lu mën a doon, nee na xam na ne wàllu Borom Tuubaa ma nga ca, moo ca war a jëkk, moo ca war a mujj. Rawatina nag loo xam ne Sëriñ Hamza di kenn ci moom, koo xam ne ñi xam-xam nañ ni mu demee, tey ñi nga xam ne xamuñu it yomb nañ koo wax. Nee na jàpp na ne taxawaay bu waay mën a taxawee, bu mën di doon, ci lu mën a jëm, moom nga ca wuutu rek sa kem kattan. Waaye su ko mënoon te nii ko jamono tënkiwu ko na, mooy ñëwal boppam, te lu ci waay def moom nga ko ameel, moom nga ko defal, ameel na la ca ak cant, ameel na la ca ngërëm. Mi ngi ñaan Yàlla ci barke Borom Tuuba, liggéey bi yàgg lool te Sëriñ Hamza tu yàgg koo jiite, te saa su nekkit ñu di ci tase ak ndam yu ñu ci tase loon te ko jiitu. Mi ngi ñaanal ñëpp ak wér, di ñaanal ñëpp wërsëg wu lew woo xam ne saa bu Borom Tuuba soxlaa ñu mën caa, kenn ku nekk mën caa yëngu ba yëg ca boppam. Nee na nag gannaaw barab bi barabu jaamu Yàlla, jaare ko ci mbind sëriñ bi, nga xam ne jihaad ji gën a mag ci jihaatam fësal na ko ci. Nee na yéen ñëpp ngeen bokk ñaanal Yàlla dimbale ko ba mu bañ a am ndog, ba mu bañ a am ndab, ba naal yi mu naal naalal ko Cheikhul Khadim, te jullit yëpp fas ci yéene jariñu, mu yéene leen ko, ngeen ñaanal ko mu àggale ko, te saa bu geesoo nag gis leen ci ginnaawam. Nee na Yàlla ko fekk déwén ak at ya ca topp ak ya ca toppaat. Ni mu ko waxe woon sëriñ bi daal, Sëriñ Basiiru moom dégg na ko, waaye la ma ci Sëriñ Basiiru jot a mosal nag am na ci loolu, jaar naa ca la ma jot a jaar it sama xel moo neexewu noona te sama làmmiñ setewu noona. Maa ngi koy jégalu, di ñaan mbooloo mépp ñu ñaanal Sëriñ Hamza ak ay kilifaam, Yàlla yàggal leen fi. Sëriñ Basiru nag nee na moom ci wàllu boppam, moom Sëriñ Mamor ak njaboot gi àndal, sëriñ bi yónni na ko fu nekk, fu bari, yii fës na, yii fësut, waaye benn yónni bu mu ko mës a yónni bu ko gën a neex ci yónent bi, nee na amagu ci yónent yi ko jiitu. Ndax la genn góor defoon rek moo ko ci dal, koo xam ne daa dox ci àll bi ba yàgg, reer jot te fàgguwu ko te yittewoo na ko, waaye Yàlla dimbali na ko nag ba Rabu àll lu gis moom mën na caa am pexe. Fa mu taale di wéttalikoo taal ba, fetal ga mu yoroon ba muy wëlbatiku, sox ba tàkk, ay njaay àll wadd dugg ci taal bi. Mu daal di wut ay ban secretoom di secretu di ree. Ñu ne ko lu xew? Mu ne dama xam ni dañu ma noppal, ndax su ma leen jàppoon foofu laa leen jëmee, ñu far dugg ca. Lii rek moo ma dese. Nee na yónni bi ko sëriñ bi yónni ci sëñ Xamsa, nam mu ca yàbbu ca la sëñ bi far ko ca, mu daal di ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.